Bi campagne de désinformation bi nga xam ne non, il faut mu jege.
Maa invité bi. Wuyu ma, maa invité bi.
Maas mi ah.
Maa invité bi. Xam nga.
Man de li ma manqué.
Non, joxuñ ma kàddu, jox naa sama bopp kàddu. Xam nga, wuyu ma, gis nga as gor bu tuumalee nit ba ñu yóbbu ko tribunal, dafa war a assumer, dafa war a assumer. Gis nga li mu wax ci biir tribunal ba, dem fa di tagg Ousmane Sonko.
Dangaa fanaanoo Bah Diakhaté.
Dem fi di wax naan Ousmane Sonko nit ku baax la ak ay valeur laa xam ci moom, c'est décevant ci moom. Parce que gis nga Bah Diakhaté, luñ ko tuddee insulteur
de la République.
De la République.
De la République. Ay jamono fii la doon toog, ku ne mu saaga la. Doomu maam Abdou Aziz Dabakh nga génn yàq ko lu toll ni lu mel ni xeme. Ababacar Mbuub mii nga teg ci deram loo xamante ne kenn mënu ko. Ba pare, li gën a graaw mooy la mort de Didier Badji ak Fulbert Sambou. Mais ñaata dossier tey jii moo war a tegu ci ndodd Bah Diakhaté moomu? Mais quatre dossiers la. Bii nañ ko épargner. Jël docteur Alfousseynou, dafa war a déposer plainte. Ñu ngi koy xaar. Dégg naa ñeneen aussi ñu bëgg déposer plainte. La famille de Didier Badji aussi, ñoom dañuy déposer plainte.
Ñoom déposé woon nañ plainte, dañuy réactiver plainte.
Absolument. Léegi loolu tey jii yëpp tegu ci ndoddu Bah Diakhaté. War na mën a jàngal ku ne. Gis nga, boo nekkee ci nguur, tu es hyper protégé, parce que li Bah Diakhaté daan def, encore une fois, bu den masse boobu moo ko def, kon ba léegi denc nañ ko ci kaso bi. Mais il fut des temps kenn ñemewul sax affronter Bah Diakhaté. Kenn ñemewu ko taxaw di ko affronter, parce que il était hyper protégé par régime bi fi nekk. Muy saaga ay gor, di tuumaal nit. Te gis nga li mu wax nag ba teg ko ci ndodd Ousmane Sonko, na ku ne wéet ndax di nga nangu ñu wax ko sa baay. Encore une fois, yooyu nag tey gis nga Bah Diakhaté, si ce n'est pas sanctionné, jaratu ñu tëj kenn ci kaso bi. Man maas maa ko wax, maa ko assumé. Bu dee Bah Diakhaté kenn sanctionné wu ko, nañ ubbi ñëpp ci kaso yi ñu dem. Mënuñu toog réew mi ñu ne léegi nañu bàyyi léegi parce que ñi fi nekk rupture la ñu wax, du ñu tëj kenn. Non, loolu mënta nekk.
Parce que emoji reetaan def nañu ko fi, ñu jàpp ci nit.
Mais délit d'opinion jàpp nañ ko fi nit. Mais ulay Bah Diakhaté, li mu wax, man mën ma ko déglu ba mu jeex.
Man dégluwuma ko ba mu jeex.
Dama tàmbali déglu rek, mais arrêté ko, parce que gis nga, et puis impunité ci réew baaxul. Justice nag dafa am culture sanction. Parce que bu ñu nee justice aussi, ki tegul ci yoon dañ ko war a teg ci yoon. Encore une fois, kii plainte yi fi yi tegu ci ndoddam yëpp tey ji dafa war a jàngal ñeneen ñi toog ci plateau yi jamono ji waroon na goqi alalu réew mi, toog ci plateau yi di menacer nit ñi. Pas plus tard que rek am na ko ma menacé ci affaire Bass Diakhaté, ma ne ko saaga ma ndey, menacé ma, ma ne ko ma ne mais li ñun tàmm nañ ko, lii la ñuy añee di ko ree di ko ndékkee.
Dañu la menacé.
Pendant des années ñun ñuy menacé ci yu mel noonu.
Macky gënoon féroce, xanaa waxoo ko loolu.
Dañu Macky gënoon féroce ah ndafa. Mais gis nga tey jii ma wax la benn affaire. Gis nga tey loolu ñu war a ñoom dañu war a non, nañu fàttaliku ne ñoom yoratuñu nguur gi encore une fois, parce que dama gis gars yi ñuy def jëfin jëf joo xamante ne dafa mel ni ñoom jàpp dañoo fàtte ne nguur gi ñàkk nañ ko.
Ba léegi dañuy continuer di.
Dañuy continuer ci seen dérive yooyu. Encore une fois, nañu xam ne nag nguur gi ñàkk nañu ko. Démocratie rek la ñu wax. Am nañu droit opposé wu. Réew foog mu am un pouvoir qui dirige, une opposition qui s'oppose. Loolu ñëpp xam nañ ne loolu mooy béyaa baawu démocratie. Waaye nag opposition bii ñu tàmbalee def ñoom, opposition bu salte la, opposition bu ñaaw la. Opposition boo xamante ne yàq der ga fi nekkee, taxaw tuumaal ay gor, ah, toog ci plateau yi di génne ay faux documents, di fenal ay gor ñi. Mais yooyu, je pense que loolu ça doit pas rester impuni. Te nag le cas Bah Diakhaté mii, imaam sax man dama ko yërëm. Parce que imaam bi mu toogee, li mu njëkk a wax mooy dafa bëgg Jomaay.
Ah, Bah Diakhaté ne. Bah Diakhaté ne moom.
Non, jéggalu, dafa bëgg Jomaay. Yaa ngi dégg? Non, xam nga loolu imaam jéggalu na. Jéggalu na parce que bu ñu demee ba ci biir tribunal bi, wuyu ma, mook Bah Diakhaté defante bi ci biir.
Waaw, jokkoral tamit.
Bah Diakhaté wax li mu ne ko non, yow it ne nga. Mais loolu ça veut dire ku nekk mi ngi doon jëm a suxlu sa morom. Loolu nag tey ji gàcce googu li ko gën mooy boo demee ba toog ci plateau di wax li ngay wax, nga xool ñi ngay li ngay wax mooy lan.
Bañ a yàq deru gor.
Bañ a yàq deru gor ñi, parce que loolu aussi foog mu dakk ci réew mi. Bu ñu nee rupture, loolu foog mu dakk ci réew mi. Mais il faut aussi des sanctions.
D'accord.
Mooy li Guy Marius Sagna wax ci affaire injure ak yooyu. Mënuma comprendre jibi mi am nday am baay, dëkk ci réew mi, ñëpp di ko déglu, nga taxaw wax ko ci deram loo xamante ne saa yi weñ wu ci tag dee. En plus après ñu ne loolu démocratie la. Non, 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 Bah Diakhaté.
Ñun ñi fi Bah Diakhaté saaga Fan lañu mujj?
Bah Diakhaté.
Mujjul fenn.
Non, du Bah Diakhaté rek, jaxate jaxate yi bëri na de. Ngeen may ma foofu, wuy ma, Bah Diakhaté rek, jaxate jaxate yi bëri na fi.
Am na Am na
Njaay Njaay.
Mooy paa paa bi.
non Am na Jaxate boo xamante ne xool Am na Jaxate boo xamante ne aussi bu moytu article 80 bi ñu wax na dal ci kawam.
Ñu sant Njaay moom dañu war a dëppal.
Déedéet kay.
Parce que aussi mënoo toog ne da ngay opposé wu.
Sant Njaay lañu war a dëppal.
Ah Mënoo toog ne da ngay opposé wu. Du Bah Diakhaté rek, am na beneen Jaxate bu fi nekk.
Waaw, mooy paa bi
di sos di wax lu ko neex. Kooku aussi na xam ne fu mu toll nii ñàkk nañ nguur gi. Te day opposé wu. Mais nañu génn manifester wala ñu def leneen.
Mais bu ñuy
ba tëjlu seen bopp.
Non, ñoo wax ba tëj seen bopp.
Conseil bi ñu leen jox rek.
Yaa ngi dégg.
Maas daanelal.
Ba pare fi may daanelee mooy.
Kon daanelal ko.
Non, damay daaneel nii fi may.
Te fii nii xam
Moo bi kenkay rek yor sama caaya ak sama faar mbaam, teg sama ataaya, mu bopp jàmm coono ji ne ci média bi, ah ubbi sama kenkayri lay def, yor sama caaya nag, xoolal ciment, fer ak béton, moo ëpp jàmm aji bi.
Waa léegi.
Mais fi may daanelee mooy.
Waaw, Maas nag wa dalal nag.
Non, fi may xoolal, non, fi may daanelee, non, damay daaneel, non, affaire dàmbooj lay def, non, may ma daaneel.
Madame Ndiaye la.
Xam nga fi may daanelee mooy lan? Mooy bu presse bi dugg ci manipulation yenn yi. Waaw, parce que j'ai vu une presse boo xamante ne tey jii dafa bëgg jël parti, dafa mën, dafa bëgg jël opposition bi gérer ko. Nañ fay impôt de, daawuñ fay impôt, dañuy fay impôt. Jarul ñuy chantage, taxaw bëgg attaquer état pour bañ a fay impôt. Presse bu fu nekk tey jii ba am nga droit taxaw say plateau ak say chroniqueur di sos, te loolu lañ fi gis nag, te loolu mooy dëgg. Loolu lañ fi gis. Ñaari presse yoo xamante ne fu mu toll nii moom dafa mel ni fu mu toll nii, mais dañuy toog, dañuy xool, dañuy toog toute une journée ak seen i chroniqueur, xeer bu ñu yëkkati Sonko la dal, mais xool et puis di attaquer président Bassirou Diomaye Faye, di désinformer askanu Sénégal.
Est-ce que du Macky moo leen
Léegi nag tey jii Macky ak ku fi yam, Macky yoratul nguur gi, foog mu xam loolu. Beneen affaire mooy ñi ànd ak Macky mën nañu opposé wu normalement. Waaye aussi gis nga, xoolal manipulation bi. Xam nga dégg nga yaa ngi koy wax sax Njaaye ni lu mu fi amoon, Njaay lan, Njaay dragon.
Ak Njaay Soble.
Non, dafa nag Njaay dragon, Njaay dragon, Njaay missile ak lan, Njaay soble, ah, Njaay dibi.
Njaay avion.
Njaay dibi, ah.
Sant Njaay war
Tega sa baaraam.
Ak oui ma, ak Njaay avion. Non, na président recevoir Njaay ni.
Waaw, ani Njaay, ani Njaay missile.
Oui ma, na président recevoir Njaay ni.
Non, Njaay ni ñun ñoo leen di yóbbu ca Lébu ya ndëppal leen.
Non.
Lii moom.
Njaay nañ woote dialogue justice bi ñu def. Non, oui ma Oui ma, on récapitule: Njaay dragon, Njaay dibi, Njaay soble, Njaay missile ak Njaay ban?
Sa gàcce gi itam yàlla na topp. Njaay soble. Avion.
Njaay avion.
Njaay avion.
Muy cinq Njaay ci dëkk
Na président recevoir Njaay ni.
Waaw, ma ne Ma ne yéen nag xam nga lan la.
Ñooñu duñ leen recevoir. Dañuy dem ba rond-point saraxel leen poche.
Xam nga Ma ne du ngeen wax Njaay yëpp ba pare fas yéene tëb Njaay missile. Nañu waxante dëgg. Njaay missile arrêtal. Mais ane mu
Njaay missile sama xarit la, moo tax bugg naa kii rek naa waaf.
Bàyyi leen li ngeen wax.
Campagne de désinformation bi ñu gis tribunal la dernière fois mu indi polémique, gis nañu ko ci plateforme digitale yi. Boo xoolee Matar la ñuy jël di ko publier fu ne, parce que ay kàddoom la ñu gis ne daal moo gën a tegu ci li nga xam ne moo fa jot a xew.
En fait déjà Matar dama koy féliciter ci courage bi mu am en tant que jeune. Dem tamit jël ay responsabilités, parce que booy dem, dañ lay yeb rek xëy na. Boo demee nag.